Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Mbokki As-Samadiyya, tey ñi ngi ñëw ak yéen ci sunu téere bi di Tazawudu Shubbaan, téere sëriñ bi radiallahu taala anhu, Cheikhul Xadim taalif ko ci usulu diin, mooy al iman, al islaam ak al ixsaan. Mu mel ne nag téere la boo xam ne ci nim ko tartibe njëkkoon naa taalif bu ko jiitu, te mooy Tazawudu Sixaar. Moom itam ñetti buntu yooye la ca taalif. Buntu yooyu nag de buntu yu ama am solo yoo xam ne mooy diine, ni ko Seydina Omar nettalee ne Jibril alayhi salaam soppaliku na meloo doomu aadama, dikkal yonent bi alayhi salaatu wassalaam, laaj ko lan mooy imaan, lan mooy islaam, lan mooy ixsaan. Ba ko yonent bi leerale ba pare, ba mu demee mu ne ko daa ñëwoon ngir di leen jàngal ci seen diine. Muhaddisuun yi nag ak fuqaha yi ñoom dañoo wax ne kon loola day tegtale ne diine génnut buntu yooyu, gi diine génnut ñett yooyu, génnut al iman, al islam, al ihsaan. Fànn gu mën a doon wala bunt bu mën a doon ci diine, boo ko toppee faawu rek ci ñetti néeg yi la lay dugal. Benn mu dugg ci buntub iman, wala mu dugg ci buntub islam, wala mu dugg ci buntub ihsaan. Ñett yooyu yi nag sëriñ bi xam ne peeg gi dafa am solo lool, mu tànn ko di ko jàngale, bind na ci lu yaatoo yaatu, léeg-léeg am fu mu leen boole, léeg-léeg mu di leen teqale. Boole gi nag dafa am xikma, mooy ne day def na ñaare bu programme boole bi amee rek, ki tàmbale rek di jàng day daal di mën a am ak ubbeeku ci ñetti buntu yëpp. Ginnaaw ba diine moom ñetti bunt yi la, benn mënu cee bàyyi sa morom. Imaan la, islaam la, ihsaan la. Day def ne bu ko boolee ci benn téere, lenn lu ne dana la ca jox loo mën a tàmbalee sag jaamu Yàlla, ndax la mënul ñàkk ca buntu ba danga ko ca xamee moom. Imma détaillé nag ak commentaire yi ak gën ngaa yaatal moom day laajaat yeneen téere, te yeneen téere yooyu gàttandu na la ci kanam. Bii ñu ciy jël nag am na bu ko jiitu woon, wax naa ko léegi, te mooy Tazawudu Sixaar. Foofa jàngale na fa ñetti buntu yépp, leeral ko. Waaye fii nag te mooy Tazawudu Subbaan, nga xam ne yóbbalu waxambaane yi la ko tudde, da ko ciy gën a développé, gën a yokk commentaire yi, ba bu ko defee fa nga yemoon fële, boo ñëwaatee fii da ngay gis ne am na lum ci gën a yokk ngir masala yi gën a leer. Téere bi nag fii la tàmbalee. Bismillahi rahmaani rahim. Dangay wax ne bismillahi, maa ngi tàmbalee ci turu Yàlla, arrahman, Yàlla mi amee xéewal yu dijj yi, arrahim, te amee xéewal yu sew yi. Am na ba tey ñuy firi arrahman, Yàlla mi xéewalal béppub jaam ci àddina, arrahim yi tey xéewalal béppub jaam ci àllaxira. Waaye sunu sëriñ daara ba rahmatullahi alayhi, sëriñ Abdurahman, daan na faral di ñu wax ne mel na ne njàngaleem Sëriñ Tuubaa day xaw a wattandiku yërmande Yàlla jooje mu ci tuddaale ña ko gëmul, ak doonte kenn mënu leen caa génne. Waaye moom daal day mel ne day tànn di wax ne arrahmaani, sunu borom moo yore xéewal yu dijj yi rek.
Arrahim yi te yërëm bépp jaam bu ko soob ci àlaxira, nga xam ne yërmande rahim moom dafa làmb rek ña ko gëmoon te doon ko topp. Rahmaan nag day mel ne xéwal yu dijj yi lay nga xam ne làmbaale na ñëpp rek. Aha, day mel ne làmbaale na ñëpp rek. Wa sallallahu, yàlla na Yàlla dolli xéewal, wala wasalla, yàlla na julli, allahu Yàlla, taala kawe na, ala sayyidina ca sunu sang ba, Muhammadin te mooy Muhammad, wa sallama te mu musal ko, tasliman ak musal, wala wa sallama te mu dolli ko wóolu, tasliman ak dolli wóolu. Bu ko defee nag, ginnaaw ba mu tuddee turu Yàlla, tàmbalee turu Yàlla mi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee woon na: kullu amrin di baalin la yabda'u bi bismillahi arrahmani irrahim fa huwa aqta. Faneen fa mu ne fa huwa ajza, yaani naaqisul baraka. Yonent bi waxoon na ne mépp mbir mu am solo mu ngeen di def, moo xam ak jaamu Yàlla la wala day mbirum àddina, waaye daal lu am solo la, da ngeen yaakaar ne barke mën na caa juddoo, dee leen ko tàmbalee bismillahi rahmaani rahim. Su ngeen ko tàmbaleewul rek, du am barke wala barke ba du mat, du doon lu am barke wala barke ba du doon lu mat. Su ko defee nag, mu daal di tàmbalee turu Yàlla moom ci téere bi, daal di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala moom ci boppam moo njëkk a julli ci moom, ba noppi digle ne nañ julli ci moom, ba noppi ilham ko nan lañuy jullee ci moom. Ca alquraanam ja, borom bi day wax ne: inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Daane kon nag: yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yàlla ak ay malaayikaam ña ngay julli ca yonentem ba. Kon nag bu ko defee, yéen ñi gëm Yàlla, kon yéen jullit ñi, dee leen julli ak a sëlmal ca yonent ba, ndax Yàlla ki malaakaam ñoom ñi ngay julli ca yonentem ba. Kon yéen ñi gëm Yàlla it, dee leen julli ca yonent ba. Saxaaba yi laaj ko nan lañu jullee ci yow, mu indi siixa boo xam ne da ko làmb moom ci boppam, ñaanal ko salaatu wasalaam, làmbaale ab yonent, làmbaale ay ñoñam. Bu ko defee kon fuqaha dañuy wax ne kon képp kum leer ne rek yaa ngi ci biir yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu ñu jullee ci yonent bi sañes naa julli ci yow. Loolu moo waral ñuy julli ci yonent bi di ci tuddaale ay ñoñam ak saxaabaam. Fuqaha yi nag ne deesut sañ a ber nit di julli ci moom te du yonent, maanaam deesut sañ a jekki-jekki rek julli ci Abubakar wala julli ci Omar wala julli ci kaneen. Waaye saa yoo jullee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, man nga caa toftal ña ca Yàlla toftal, ndax salaatu Ibrahima gi koy jàngale daa julli ci yonent bi, julliwaale ci ay ñoñam. Su ko defee, bu julli ci yonent bi xasee ba jiitu, manes na caa làmbaale ki waa diine ji yépp. Kon sañes naa julli ci yonent bi, julliwaale ci xeet wépp, ndax ñaanal leen xeewal rek la ak jàmm. Su ko defee moom nag foofu la tàmbalee. Mu teg ca ne téere bi mubaarakul ibtidaa i, lu ñu barkel ak tàmbali la, maymunul intihaa i, tey lu ñu barkeel ab yemukaay la. Téere bi daal nay ñaan lay ñaan Yàlla def tàmbali gi doon barke ba ca mujj ga it doon barke. Kon lépp téere bi rek sunu borom barkel ko, mu taalif ko ci anam bam ko gën a bëgge te sunu borom nangul ko ko. Aw naka noo ngi sàkku sa ndimbal, yaa muaynu, yow aji dimbale ji, wabika te ci yow keppit, nastaaynu la ni sàkkoo ndimbal. Nga xam na ne lu waay jéem bu sottee, ndimbalul Yàlla da caa nekk. Moo tax mu ne yow sunu borom moom, yow maa ngi sàkku sa ndimbal, maa ngi sàkku nga dimbale ma, ndax lu waay bëgg rek bu antoo sa ndimbal daa nekk ci biir, te ndimbal loolu it ci yow képp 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 laa koy sàkkoo. Du ma la fi woon ginnaaw mukk dem di ko sàkkoo ji ca kaneen wala ci faneen wala ci leneen.
Yaqulu ajazul baraaya al muftaqir ila ilahihi al ghaniyi al muqtadir. Yaqulu dana wax, ajazul baraaya, gën jaa lot ci mbindeef yi, al muftaqiru, kuy aji soxla woo, ila ilahi yi, jëme ci boroomam, boroomam mi nga xam ne alganiyi mooy aji woomal ji, al muqtadir tey aji am kàttan ji. Kiy wax dafa jàppe boroomam, dafa jàppe boppam ki gën a lottu ci mbindeef yi. Moom jàpp na ne lu Yàlla bind rek moo ci gën a lott, moo ci gën a oyof. Waaye nag alhamdulillah, li muy lottu ak li muy oyof lépp lépp lépp, ginnaaw ba am na buur bu am kàttan rek, loolu mate na koo sant Yàlla. Waaye moom tamit dafa jàppe boppam muy ki gën a soxlawoo boroomam, ki gën a ñàkk. Waaye ginnaaw ba mu gënee ñàkk, alhamdulilah ba mu amee boroomam bi gën a woomal. Kon ajazul baraya day dellu ci al muqtadir, al muftaqir di dellu ci al ghani. Melokaan wu nekk ci moom, safaan ba mi ngi ci sunu borom. Moo tax mu ne yaqulu dana wax, ajazul baraya, gën jaa lott ci mbindeef yi, al muftaqiru, kuy aji soxlawoo, ila ilahihi, jëm ci boroomam ba, alxani yi kuy aji woomal, al muqtadir tey aji am kàttan. Kiy wax daal mooy ki gën a lott ci mbindeef yi, ba noppi nag soxlawoo boroomam bi nga xam ne mooy alxani, mooy al muqtadir, moo gën a lottu, gën a ñàkk. Waaye alhamdulilah ba mu amee boroom boo xam ne moo gën a woomal, gën a am kàttan. Ba tey mu mel ne kooku kan la? Mu ne Muhammadu bnu seyqihi. Muhammadun mooy Muhammad, Ibnu seyqihi kay doomi sëriñam ba, Muhammadin te mooy Muhammad. Wuqiya, Yàlla na fegaleef ko, fit daaray ni ci ñaari kër yi, kulla nakadi, bépp tiis, mooy diixul aysh, maanaam dund bu naqari rek, dund bu xat lañuy wax nakat. Kiy wax daal Muhammad mooy turam, di doomi ab sëriñam. Doomi sëriñam nag mooy benn baayam da ko jàngal wala mu tarbiya ko wala mu sóob ko, te mel ne it lépp dajee na ci moom. Kon kiy wax Muhammad la tudd, waaye di doomi sëriñam mooy koo xam ne baayam mooy sëriñam. Baayam boobu nag mooy Muhammad ba tey. Mu ñaan ne Yàlla na ko Yàlla fegal lépp luy nëx-nëxu dund ci àddina ak àllaaxira. Kon kii wax mooy Muhammad di doomi sëriñam, te sëriñam ba mooy Muhammad. Mu ñaan Yàlla na ko Yàlla fegal lépp luy aw tiis, muy nëx-nëxub dund ci àddina ak àllaaxira. Xamdan ak cant, liman ñeel na Yàlla mi nga xam ne xat man na xéewale na bi tawxiidi ci tawxiid, wal fiqhi ak fiq, wa tasawufi ak tasawuf, al mujiidi may aji tedd. Mu ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu jox xéewal ju toll ne tawxiid, te mooy wéetal Yàlla. Tawxiid mooy xam-xam bi ñi jàng ngir mën a egg ci xam buñ bëggee wéetal Yàlla nan nun koy wéetale. Kon tawxiid mooy wasila bi lay yóbbu ci imaan. Niki noonu it noo ngi sant Yàlla mi ñu xéewalal fiq, ndax fiq it mooy xam-xam bi la mën a wommat ba wax la nan lañuy jaamoo Yàlla, moo lay wommat ba yóbbule ci baytul islaam. Moom itam kon noo ngi koy sant Yàlla. Waaye ñoo ngi sant Yàlla mi ñu may tasawuf. Tasawuf mooy xam-xam bi nga xam ne ci moom ngay jaar ba xam nan ngay dunde ihsaan. Te waxoon naa ko ca tàmbali ba ne lislaam dafa composé wu ci ñett yi, te mooy al iman, al islam, al ihsaan. Iman nag xam-xam ba koy jàngale moo tudd tawxiid. Bu tawxiid amutoon, wéetal Yàlla day daal di doon farata ci nun te duñ xam nuñ koy mane. Waaye alhamdulillah Ba xéewal gu toll ne xam-xam bi moom am na, te xam-xam ba mooy tawxiid. Islaam mooy nan lañuy jaamoo Yàlla, jaamu Yàlla ci boppam, waaye day farata ci jullit. Alhamdulillah ba fiq amee, ndax fiq moo ñuy indil nan lañ koy jaamoo, yenn yoon lañ koy jaare. Ixsaan it daa bokk ci diine ji, sunu boroom gàll ko ci kaw jullit ñi, ñu war koo dunde. Alhamdulillah ba tasawuf ma koy jàngale am na. Moo tax mu ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu xéewalal tawxiid, xéewalal nu fiq, xéewalal nu tasawuf. Mu teg ci ne sayyidina, kooku mooy sunu sang ba. Ah wa déedéet, musalliyan, musalliyan mbir mu muy aji julli. Bu sante Yàlla ba pare nag day julli ala allazi, ca yonente ba nga xam ne ataana indil nanu al imaana imaan, wal islaama ak islaam, wal ixsaana ak ixsaan. Al imaan ci primi mooy gëm Yàlla. Al imaan mooy gëm, pas-pas. Al islaam mooy jaamu Yàlla, julleek woor ak natt azaka ak aj Màkka ak jihaat ak ya ko nuru. Al ixsaan mooy rafetal. Kon bu santee Yàlla ci xéewal gi Yàlla xéewalal jaam ñi, ba buñ ko bëggee topp ñu xam nan la, fan lañ koy jaar, da cay nag daal di teg julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne moom moo indi nag jëmmi gëm Yàlla, moo ko fi indi, moom la ko Yàlla jox mu indil nu jëmmi jaamu Yàlla, indil nu jëmmi rafetal. Su ko defee mu daal di julli nag ca yonente booba. Yonente booba nag sayyidina mooy sunu sang ba, Muhammadin mooy Muhammad, wal ali ak ay ñoñam, wa saxbihi ak ay saxaabaam, fil xaali ci tey, wal maali ak ëllëg, fil xaali ci àddina, wal maali ak alaxira, wala fil xaali ci lu teew, wal maali ak dellu ga. Ñetti piri yëpp ixtimaal na. Yonent boobu daal mooy Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Maa ngi koy ñaanal Yàlla julli ci moom, dolli koy xéewal te dolli koo wóolu. Julli googu nag, xéewal yooyu, Yàlla na ko ko Yàlla defal moom ak ñooñam ya ak saxaabaam ya, mu dik ko defal ci àddina ak ci àllaaxira. Haada yëgal ne wa atlubu maa ngi sàkku minal mannaani ci aji xéewal ka, ci aji xéewale ja, ci xéewalaa kon ba, minal mannaani ci xéewalaa kon ba, maa ngi sàkku ci moom nazman aw way, sosu way woo xam ne bihi dana nekk ca way wa saadatu shubbaani, te xeeg waxambaane yi. Ginnaaw ba mu waxee moom mooy kan ba pare, sant Yàlla ci xéewal gi mu defal, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom mi ñu indil lislaam. Mu ne fi mu ne nii nag maa ngi sàkku ci Yàlla mi nga xam ne mooy ab xéewalekat, mooy ab xéewalaa kon, maa ngi koy ñaan mu xéewalal ma, ma mën a way way woo xam ne, wala ma mën a nose téere boo xam ne dana doon texeg waxambaane yi. Nazman aw way lay doon woo xam ne murattaban wu di wuñ toftale ala abwaabin ci ay buntu salaasatin yu di yett, nga xam ne tuf di dana nu wommate ila sawaabi jëme ci njub. Way woow yi may ñaan sunu borom mu may ma ko te nga xam ne day doon texeg waxambaane yépp, dama ko bëgg a def way woo xam ne dama koy toggale rek ci ñetti buntu, te ñetti buntu yi mooy yéemu tuddoon rek al iman, al islam, al ihsaan. Maanaam buntu bu nekk dana ca leeral lu ama am solo loo xam ne mënutoon ñàkk ñu xam ko. Ñetti buntu yooyu moom ku ko xereña ku ne dana la mën a wommat ba jëmele ci njub gi lislaam bëggoon jullit bi jaar ca. Sammaytuhu tudde naa ko moom téere bi tazawuda shubbaani, yóbbalub waxambaane yi, ila ittibaail maliki, jëm ci topp ab buur wala jëm ci topp buur ba at dayyaani ka dib fayaakon. Téere bi da ko tudde yóbbalub waxambaane yi, yóbbalub waxambaane yi. Yóbbal mooy boo sooboo aw yoon la lay gunge ci yoon ba nga mën a egg.
Tàmbalee ko ca warukaay wa, ngànnaay la lay aar, ba ca dund ba ngay dunde. Loolu la ñuy tudde ab yóbbal. Yóbbal mooy li ngay àndal ngir yoon wi mën a sotti. Masalan tey ku jóge woon fii bëgg a dox dem Dakar, la lay jàppale, wala sax boo doxul sax baax na ba tey, moo xam na nga dugg oto wala, waaye la lay jàppale ba nga mën a egg Dakar rek, loolu moo tudd ab yóbbal. Warukaay wa ca la bokk, lekk ga ak naan ga ca la bokk, ba ci këree di sax ba ngay jokkoo ca yoon wa ngir mën a egg ca la bokk. Nit ki nag dafa mel ni ku nekk ci tukki bi ko Yàlla wàccee fii ci àddina, da ko indi ci àddina ba noppi sant ko nag mu jaamu, rëddal ko aw yoon ne ko ci ngay jaar pour mën a dil siwaat àjjana ji nga xam ne moo nekkoon seen cosaan. Wa anna hada siraati mustaqiman fattabi'uhu. As-siraatul mustaqim nag, yoon woowu kenn du ko sooboo ak lu yoxoy neen, deesu ko sooboo ak yoxoy neen. Kon ki koy soobu faaw mu am ab yóbbal, warukaay yaag ngànnaay ya koy aar ak la muy dunde ca yoon waak yépp, loola mooy tudd ab yóbbal. Waxambaane yi nag mooy ñi nga xam ne Yàlla togg na leen jëf, ñoom seen lislaam daal dinay tàmbali nag ci tàmbalib àtte. Ne njëkk ñu togg jëf seen lislaam tàmbali woon na, waaye tàmbali wutoon tàmbalik àtte, tàmbalik tàggat la tàmbali woon. Ginnaaw ba ñii nag léegi doon nañuy waxambaan, seen lislaam dafa tàmbali tàmbalik àtte. Moo tax dañ leen di wutal yóbbal boo xam ne fuñ toll rek lañuy soxla foofa, buñ làmbee seen poos fekk yóbbal ba waajaloon na ko ba pare. Kon téere bi da ko tudde yóbbalu waxambaane yi ci seen yoon wi leen di eggale ca seen borom mi nga xam ne mooy ad dayyaan, moo di fayaakon.